Waaw, kon boog Naaru Gétto sur le plateau.
Waaw, ñun ñëpp ay doom ndey lañ, ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Très bien.
Lii sport la rek, sport la, bu xasee jeex rek jeex na.
Bu jeexee jeex na.
Waxante lu ne, mais bu xasee jeex rek jeex na quoi. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk benn baay ak Sëñ Fallou, ndax moom mii sama ginnaaw ñoo bokk ndey ak baay. Lii sport la woon, moo ñu boole woon kese, mais du leneen. Waaw, di sant Yàlla nag ci ndam li ma ko moom nu ma ko amee rek baax na, mais maa ngi ciy sant Yàlla bu baax, di sant sama waa gaale ñëpp nag, rawatina sama benn mag bu jigéen nga xamante moo may jox mooy lekk, moo may jox mooy naan, moo may def loolu lépp. Entraînement rek la ma sant. Muy
Gis naa ni teg, gis naa mu teg la lu méttee méttee métti.
Waaw, noonu la demee.
Mais résister nga, lan moo la motiver ba nga résister pendant combat bi yëpp?
Waaw, ñun Waaw, ñun ay jàmbaar lañ, ginnaaw raa lañ dëkk, nekk doomu Pikine. Waaw, ku ñu xam-xam ne ay jàmbaar dëgg lañ. Waaw, di sant nag Prince bu baax, Yàlla ko Yàlla may ndam. Ñëw na may na ma xaalis bu bare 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 bare, jàpp na si combat bu baax. Ay ñoom Daabu Texas, ay ñaa zo gaa yëpp, sama écrit ñëpp jàpp nañ ci. Maa leen sant bu baax a baax, di sant sama benn xarit Abdou Ndiaye, ay Tigo, ñoom ñëpp jàpp nañ ci combat bi. Fu ne la ñuy may demal di may wural ay ñaan, ñu bàyyi seen lépp, dañoo am seen i soxna, am seen lépp, bàyyi seen lépp ngir man mi nga xam ne aw ma dara, yor ma benn dara, defalu ma leen dara. Maa leen sant bu baax a baax.
Jërëjëf.
Sunu benn futur maire.
Jërëjëf.
Ñu ko wax Antaan, kooku na ko gars yi jàppale, na ko ginnaaw raay jàppale, surtout mbëru ginnaaw raay nañ ko jàppale. Di ko déparé ci kaw gars yëpp, ñoom sox champion yëpp jëm suuf Prince, ñëpp nañ ñëw wax ak waaw saa ñu jëm ko fal jàppale ko.
Jërëjëf.
Mu ngi jàppale mbër yëpp, xaalis bu bëri la yëkkati di ko jox mbër yi.
Merci beaucoup.
Waaw.
Jërëjëf, loolu am na solo. Fils de Ndiémé, yow moom la wax da ngay contesté wala?
Non, contesté wu ma sax.
Ah.
Waxtaan si rek.
Waaw, damay gërëm ñi ma sant, képp ku jàppale Fils de Ndiémé si làmb ji, maa lay sant di la gërëm bu baax a baax a baax. Par làmb ji dama seen entraîné ba sonn, war na Serigne Sall. Di gërëm sama gars yi ma àndal, dañoo sonn si làmb ji, ku si mel ni Baba Kara Laay, ñoom Mass Baye Fall, ñoom Moussa Ramos, ñangoor ñi ma topp, ñoom Kun, ñoom Uldu. Waaw, gars yi dañ maa dar, billaay wallaay wala kitaab bi, damaa entraîné ba feebar si làmb ji. Waaw, bi mooy sama première làmb nag, te père dafa am lu ma dugal si làmb. Man aw ma papa, aw ma yaay, samay mag yu jigéen laa nekkal, samay rak, njabootul lumbu laa ub, loolu moo ma dugal si làmb.
Dina baax, góorgóorlu rek.
Bëgg nag maa ngi gërëm ñëpp, di jégalu ñëpp aussi. Guédiawaye maa ngi gërëm 53 ASC, parce que gis naa tey bi may génne niñ ma daree. Bi mooy sama première làmb, wanu ma leen sax lu tax ñu topp ma, mais amaana man maa leen ko ji, mais di leen wax ne carrément man maa ngi ñëwaat quoi, damay dem suba, damay dem entraînement. Taxaw sama jaaji dem, maa leen ko dig.
Waaw.
Maam xale du jum juumaat, su ma ñëwaatee si stade bi beneen mooy ñëw. Maa ngi gërëm gars yi yëpp nag, sama gars yi, ñoom Omaro, ñoom Zës, ñoom Gakou, Eto, Cheikh Ñaa, Albouri, gars yi dañoo sonn si làmb ji, maa leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di gërëm ñëpp, di jégalu ñëpp aussi.
Merci beaucoup.
Jërëjëf Papa.
Am na solo, kontaan nañ ci moom.
Jërëjëf waay.
Jërëjëf, loolu am na solo. Père, loolu du code, li nga dugal lien la de, du code.
Mais damaa dugal lien bi ñëwul.
Déedéet.
Gars yi, attention au lien.
Code la lay laaj, mais instant bi laaj lu lien.
Mais tax laaj ma
Mais Papi Diop, Papi Diop, maa ngi lay nuyu.
Damaa xamul Papi Diop.
Papi Diop, maa ngi lay nuyu.
Papi Diop, maa ngi connecté wu, mais sama lien laa connecté woo.
Waaw, mais code bi la lay laaj noonu, dugalal code bi.
Mu laaj ma code, waxal lu may def.
Waaw, demal ci kii bi lim la envoyé nga jël code bi.
Aja kon boog code bi.
Fii ngay bës génn dem
Code bi daa mel ni mi ngi nii de. Code baa ngi noonu, dugal naa code bi.
Kooku mooy Fils de Lirou.
Ban combat ki topp sa waay? Code.
Di leen fàttali samedi incha allah diggante Liss Ndiago Ada Fass.
Oh njarne ma ngoog.
Xam naa ne ñoom ñaar moom.
Ah.
Ku teelu la ñëw stade.
Maa la ko wax.
15 heures danañ ko feesal arène bi. Parce que défilé ci waa Diamaguène pour ñu feesal seen côté.
Ah.
Défilé aussi ci waa Fass pour ñu feesal seen côté.
Ah non, waa Fass mais.
Waaw, c'est bon, c'est bon, waaw. Loolu du kii.
En fait, fii suñu ginnaaw la Ada Fass tàmm di belal jotaayam. Te xam naa ne bu ñu dee ñëw tamit xëy na soo moytuwul noonu lay demee, mais xamuñu. Ndax loolu ci réunion CNG bi lay dépendre. Mbër A ak mbër B. Mais d'habitude daal li ma saan combat Ada Fass yëpp man fii ci stade bi côté bi suñu ginnaaw laa gis ñu koy jox.
C'est vrai.
Xam naa ne côté bii nag ku fi ñëw samedi di gis mu fees a fees ba kenn du fi xaj. Ndax Ada Fass la Yàlla bindal loolu comme Boy Diop nii. Ah, Liss Ndiago tamit gis ngeen combat bi mujj beeg Lac Rose. Li fi def.
Waa Diamaguène.
Moo duy stade ba mu fees dell moom tamit. Tàmmal nañu ko ñaari mbër yooyu. C'est pas pour rien tamit. Moo tax tamit Alburax Def ñaari choix ci xale yooyu. Da jël ñaari xale yi gën a mën a mobiliser. Boole leen ñaar ñu bëre mu doon combat de feu.
Aywa Père Balla, quatrième combat de la soirée mi ngi noonu, Caatu Malaw la ak Boy Xulle.
Caatu Malaw, Boy Xulle, arbitre sifflé na.
Caatu Malaw moo la woon ginnaaw, Boy Xulle la jàkkaar lool.
Boy Xulle jàkkaarloog ñun ñëpp daal di dank danku fanaanal, maanaam dafa won ni moom dafa bëgg a dóor te mi ngi koy waaj. Ah, combat bi ñoom ñaar dañoo tolloo ci poids, tolloo ci taille.
Caatu Malaw moo ne ginnaaw, jiital tànku càmmoñam, sànni na.
Sànni na ko benn de.
Xulle moo sànni wala Caatu Malaw?
Xulle moo ñuul, waaw, Xulle moo sànni. Xulle moo dóor, dóor na.
Waaye jël na ko.
Xulle sakkatal na ko, dóor na.
Ña ngay xeex.
Dóor na.
Téyante nañu. Téyante nañu.
Eh, Xulle mi il est
Ma ngi koy zongale.
Bañ na.
Ah, njool bu Tànkee day lang.
Moytul ñu defaat la ko. Moytul ñu defaat la lu mel noonu.
Ma ngi koy jéem a kot.
Waaw, ma ngi koy kott muy bañ.
Adversaire bañ na ko.
Kottum biir dafa am, kottum biti am.
Kottum biir daal xaw ma ko man, kottum biir xaw ma, kottum biti laa xam.
Mais damay dégg ñu ay kottum biir ak kottum biti, zongale zongale.
Dem na, day baax rek.
Eh.
Dem na, non.
Ah, épaule ba, épaule ba.
Ah, déet déet déet, ah kay leer na.
Épaule ba, épaule ba.
Door na wet Non, door na épaule ba.
Lu arbitre wax.
Épaule ba, épaule ba.
Door na épaule ba wala dooru ko. Door na ko wala dooru ko. mu jëm VAR.
Épaule ba. VAR la jëm.
Waay VAR. Ah, respect.
VAR dafa xew ñaa xarañ
Ñaa xarañ loo ngi Waaye ñaale xanaa lamb yëpp lay ñëw.
Ñaa xarañ loo mi ngi jàkkaarloo ñun. Mais Pala Pala ñaa nag war nañu wax ak moom.
L'enfant chéri de Parcelles. Ah oui.
War na entraîné ndax équipement yi rafet yi muy sol nii ba pare biir bi xaw ko jiital, loolu duñ ci d'accord.
Ñaata am jo amul.
Nee dem ci salle def abdominaux.
Ñaata am jot.
Wala mu dem ñoom Franc, ñoom Modou xarañ loo mi ngi ko tuddee.
Amul jot.
Ci liggéey abdominaux.
Amul jot entraîné, bu dee moom rek saali tëj.
Mu mel ni kon action bi léegi.
Waaw, mi ngi nii, mi ngi nii.
Dañ koy yëkkati, jongale ko mu takk, dafa takk, ñu ànd jëm suuf, xool bopp ba jiitu noo ndax bopp ma laal na ah.
Ah.
Eh, nañu waat ñu bëriwaat, nañ leen woowaat.
Est-ce que duñu Mën nañoo bërewaat.
Est-ce que
Waaye nañu waat ngir yàlla waay.
War nañoo mën a bërewaat.
Kay ah, Pala war nañoo mën a bëriwaat.
Waaw.
War nañoo mën a bëriwaat.
War nañoo mën a bërewaat.
War nañoo Ah, gis nga, attention.
Bàyyil bëre waat waay.
Parce que waa ji booy xool conc bi la dóor taxul mu nekk jël, waaye ba mu dem ba ci épaule bi day nekk jël, waaye tam ki samp na bopp bi.
War nañoo mën a bërewaat.
Arbitre baa ngi ñëw, Matar lu mu wax?
Mu nekk bonheur tous les amateurs.
Mbaa nañ déglu arbitre.
Comme la fois passée, dimanche passé.
Arbitre lan lay wax?
Nee na mbëri dem leen seen yoon, seen yoon nekk ci.
Déedéet. Ah ah, baax na.
Ah, joxe na verdict.
Man verdict bi ànduma ci ah.
Ah waaw.
Ah, ànduma ci de. Buñ ko tegaatee fi nga xam.
Su woote woon.
Buñ ko tegaatee.
Xam nga stade baa ngi ni teg. Su woote woon.
Kenn du wax dara.
Tàccu dañuy tàccu. Bu woote woon stade bi yëpp dañuy tàccu.
Dal nañu fi, dalaat ñu fi, dalaat ñu fi, dalaat ñu fi.
Amateurs yi dañoo bëgg lu leer. Amateurs yi ñoo bëgg lu leer.
Dalaat ñu fi, dalaat ñu fi, dalaat ñu fi.
Fi mu ne bi mu joxee verdict kenn yënguwul, kenn yënguwul.
Te man li ma gis Paala.
Le parrain et sa femme.
Paala ngeen baal ma de.
Waaw.
Li ma gis.
Waaw.
Mooy ki ñu yóbbu ku gàtt gi.
Waaw.
Épaule am moo njëkk a laal laata bopp kee di laal.
Waaw.
Moo njëkk a teg concu. Doo ko teg épaule waaye ñëw teg bopp.
Waaw.
Kon boog yu mel nan bu amee.
Waaw.
Indiwaat leen dongo cay jekk ñu nag suñuy bët lañu am di gis rek.
Nga loo wax, dégg nga wax.
Ki jongle.
Waaw.
Yóbbu adversaire bi mu takk. Ñu dem. Ki ñi ki war a ki jekk ci daanu dafa teg concoom.
Waaw.
Waaye ñëw di indi boppam. Waaye ba épaule bi waral si di am ak bopp bi waral si di am.
Ñoo laalandoo.
Bu ñu laal tam ki jox victoire daal man.
Kii nag c'est notre frère Massata Ndiaye.
Ki ñu jox victoire daal moom.
Gan kii mooy Massata.
Dañoo wax ñu bëri.
Non, Bada Jonn kii Massata romb na.
Macha Allah, loolu am na solo en tout cas.
Ils ont fait leur combat.
Mais Moustapha.
Mais des fois l'arbitrage, ça fait défaut, hein.
Daa fait défaut.
Ça il faut le dire, hein.
Mais Moustapha.
Waaw.
Moustapha, lamb dingoot na waaye.
Ah.
Xale yaa ngi koy bëgg a yàq.
Ah, ci li xew démb nga bëgg a wax.
Ah, li xew démb day na waar.
Ah, li xew démb Pala yàgg naa xew nag.
Ah.
Ñu koy muutuwaale.
Ah waaw.
Dañ ne lu réer ci.